Dañ ñëwoon rek ndokkeel la, waaye fàttali la itam, ndax sëñ Cheikh Tidiane Sy daf ma yónni ni ma demal ma Touba. Ma dem Touba, fekk fa Serigne Abdou Lahad. Bi ma añee ba noppi, fi ma dalaloon, mu ñëw seet si ma. Keroog mu laaj ma lu bari, laaj ma sëñ Moustapha Sy mii seen taawu baay ñaata at la am. Ma ni ko sa seex la. Mu ni ma sëñ Mansour ñaata at la am, ma wax ko ko. Mu ni ma sëñ Cheikh ñaata at la am, ma wax ko ko. Ma ni ko sëñ Cheikh ak sëñ Mansour ñoo maase, ay seex lañu. Mu laaj ma sëñ Abdou ñaata at la am, ma wax ko ko. Mu ni ma man de leen rek laa leen di sant, mooy ngeen yokk muñ. Mu ni ndax ñi ngeen donn ñaar rek lañu fi bàyyi, muñ ak sag. Mu ni ma sag boo xam ne nag Yàlla ci dugal loxoom. Mu ne ma ba tax na bu leen ñàkk yaakaar mukk ndax leeru maam yi. Mu ni ma te ngeen ñeme nag coono. Mu ni ma Yàlla du leen teg fitna. Mu ni ma fitna ki Yàlla seetaan moo koy am, waaye coono nag Yàlla teggi lu ko yonent yi, teggi lu ko awliyaa yi. Fa tabaarakallaahu, bi may dugg léegi maa ngi wax ni kër gi miin naa ko, ndax sëñ Moussa Bachir day jékki-jékki rek yónnee ne wax leen ko Malick mu wuy si ma. Waaw, ma ñëw wuy si ko, mu wax ak man li muy wax ak man, ma dem wax ak sëñ Cheikh. Fa tabaarakallaahu, jox na ma mbubbam ni ma denc ko souvenir. Sëñ Abdou Lahad jox na ma mbubbam ni ma denc ko souvenir. Cheikh Mourtada keroog ba nuy inauguré mausolée bu Maam Jaara maag moom ca Poroxaan, jox na ma mbubbam ni ma denc ko souvenir. Tabaarakallaahu, yooyu yëpp Yàlla def mu nekk suñu diggante, ñu bokk ndono, bokk yaakaar, te di ñaan Yàlla rek ci mbaaxam ak kàttanam ak mën-mënam. Yéen du diis, ndax bu la ko Yàlla téyelee, dañu wax ni du tegu ci sa bopp, day ñëw ba tiim ko rek, Yàlla téyel la ko, loo jéem mën ko. Kon loolu ñu ngi koy séentu ci yow, di ko yaakaar ci yow, di la ñaanal wér. Li gën a jafe ci jamono bi mooy wér, waaye rek Yàlla moom tabaarakallahu mën na ko defal jaamam. Maam yi itam yi ñu teg ci sa loxo, nga rafetal ko nañu ko bëggee ci biir ak nañu ko bëggee ci biti. Tax na tabaarakallahu ñu ngi lay ndokkeel ci yoon wi, di la masawu coono yi, di la dalal jàmm, tabaarakallahu.
Wala leen fëgg waay.
Di la jéggalu itam. Wax dëgg Yàlla, ba nga ñëwee lañu waroon a ñëw, tabaarakallahu, waaye ñu ne nañ la bàyyi nga noppalu tuuti. Moo tax tabaarakallahu Mbàkke ñu ngi lay nuyu di la jéggalu, tabaarakallah. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Nga lépp def nga lépp.
Baax na Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Bég nañu bu baax ñun tam, wax dëgg Yàlla bég nañu bu baax Mbàkke.
Di la sant ak gërëm bu baax.
Jërëjëf Mbàkke, jazakumullah na xayran.
Suñu xol sedd na.
Jërëjëf Mbàkke.
Xel gën naa dal.
Jërëjëf Mbàkke.
Suñu yaakaar gën naa dolli.
Jërëjëf Mbàkke.
Ndax nii rek la.
Wallaay noonu.
Nii rek lañ koy bëggee wax.
Wallaay, wallaay Mbàkke.
Nii rek lañ koy bëggee wax.
Wallaay, wallaay Mbàkke. Yàlla baax na, Yàlla baax na Mbàkke.
Waaw.
Yàlla baax na.
Sëriñ bi, jërëjëf.
Waaw.
Ñu sant Yàlla bu baax seen kii bi. Waaw, ndax ñëw nga sa kër mag, ñëw nga sa kër maam. Ndax ku xam ni taarix tuddee diggante Tiwaawan ak Tuuba, da nga xam ne ñëw nga fi nga war a ñëw. Waaye fekk si nga fi koo xam ne itam li taxoon a jóg mag ñooña rek moo ko fi bàyyi ba tey, mu di leen tàllal loxo lu jiitu ba lii am. Kon na nga xam ne yow itam ak cër ba nga am Tiwaawan te umpale wuñu ko, sa digg ak sëñ Seex te umpale wuñu ko ak njaboot gi, sëñ bi téyel na la ko. Su yoon wi rëy na ci ñun lool. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Wallaay jërëjëf Mbacke, jazakumullah na xeer. Yal na Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam a kanam, te mu jàppale la barke maam yi. Tabarakallahu, bég nañu looy ci taxawaayu njaboot yi ci liggéey bi ñu def fii. Ah, rek mu di suñu leeru maam Cheikhul Khadim.
Tabarakallahu, Yàlla taas na ci barkeem, taas na ci leeram. Ñu ngi lay ndokkeel, di la masawu coono, di ñaanal njaboot yi, Yàlla fay leen seen xër te fay leen seen taxawaay. Bég nañu bu baax.
Am nañ mbégte bu rëy.
Jërëjëf.
Amiin. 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 Ok,
Jërëjëf.
Sant nañ bu baax. Jërëjëf. Sant nañ bu baax.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا.